الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme niñ ko xamee toujours rek, ñu ngi ci suñ fiq bi ba léegi. Jëloon nañ farata yi, jël nañ sunna yi, jël nañ gëneel yi, dañ jël nañ leen sopp, jël nañ leen sib, taxaw nañ ci rukkoo, taxaw nañ ci jëf yi am ci julli, taxaw nañ wax yi am ci julli, taxaw nañ fi rakk di fasoo. Tey nag ñu ngi ñëw pour waxtaane mubtilaatu salaati yi yàq julli. 10 la, 10 points ngi nii, bu la ci arrivé ci julli rek, julli googu yàqu. Ñu bàyyi ko xel, 10 points yi, bu la ci arrivé ci biir julli rek, julli gi yàqu na. Yii ñoo yàq julli. Bu njëkk bi, tabtulu salaatul ma'muumi bi butlaani salaatil imam. Imam bi la jiite, su julleem yàqoo, su julli yàqu na, ndax li nga jokk ci moom. Kon ilimaan julleem bu yàqu dafay yàqaale julli ki topp ci moom, ba mu des illa fi furuin, ba mu des mu nekk exception, ba mu des quelques points. Mën nañ ko tënk ci ñaari point. Bu njëkk bi, muhdisul imam asna asalaat, imam toj li ci biir julli gi, wa xaraja bila bayaan, génn saamu leeral, kooku sa julli yàquwul. Imam day julli ba yàgg, am lu génn ci suufam, ah, julleem yàqu na. Wala mu julli ba yàgg, mu yëg ni ndoxam tuuru na tuuti, nga gis ni sentir na ni moom julleem yàqu na. Su ko leeralul mbooloo mi, xam ni dafa toj li, kooku moom julli ñi ñim jiite dina baax. Nu muy def? Dafay tàllal loxoom rek, xëcc kenn ku nekk ci ginnaawam, jiital ko, daal di génn, yollee ko ndànk, moom dem jàppi, ba ñu wax kenn dara. Boroom xam-xam yi nag, ci seen sutura ak seen masha Allah laa biir, nee nañ rafetlu nañ ilimaan ndax xam ne kuy bori bori, téye la téye li bakkanam, daal di xëcc kii gi ba su ko defee ñu ne dafay bori, mu def nii mel ni kuy bori, ndax ñu bañ a xam ni dafa tojle. Nde tojle moom, macha Allah, du gàcca. Doomu aadama en tant que doomu aadama, li muy lekk mën na jeexital, li muy naan mën na jeexital. Su ko defee, waaye nag mu téye bakkanam mel ni kuy bori du force. En tout cas, li ñu soxla ci moom mooy su fekkee nga xam ne yëg na ni am na lu génn ci moom loo xam ne njàppam toj na, na xëcc ki ci ginnaawam ndànk rek, daal di koy jiital, daal di dem jàppi. Kon boobu su fekkee leeralu ko, wane ni dama tojle, julli ñim jiite baax na. Waaye nag su fekkee dafa tojle ni eh gaañ ngeen baal ma de, man de dama tojle, njàpp julleem yàqu na, ñim jiite woon yàqu na. Kon ilimaan war na bàyyi xel loolu, xam ni su ko ŋaaŋee rek yàq na julleem, yàq julleem ñi ci ginnaawam. Waaye su ko nëbbee rek, julleem moom moo yàqu, waaye ñim jiite yàqu. Kon kooku mooy premier point bi ci yàq julli. Ilimaan su fekkee dafa tojle ci biir julli, julleem yàqu na. Su ko leeralul, ñi ci des seen julli yàquwul. Waaye nag su ko leeralee rek, seen julli yàqu na. Ñaareel bi, tazakurul imam badal bi adamil wudu awil xadas. Ilimaan day julli ba yàgg, mu fàttaliku ni moom kat jàpp yorul jàpp, parce que fàtt na ne bi mu jógee fële dugg na ci wanag wi, tuur ndox, génnaat dem, jàpp na, jàpp na, mais mu wóor ko ne bi mu duggee ci wanag bi tuur ndox jàppul. Su ilimaan jegee ni amul jàpp, foofu itam dafa war a xëcc kenn, jiital ko, dem jàppi. Wala boog Mu julli ba yàgg fàttaliku ne moom kat jàpp kii tojle woon naa, wala mbubb mi ma sol ni dafa am sobe, mënul julli. Foofu dafay xëcc kenn mu jiite. Kon ñaari point yaa ngo. Ilimaan su tojlee, su fekkee dafa leeral ni tojle na, su julleem yàqu na, julli ki mu jiite yàq na. Su fekkee nag leeralu ko, moom julleem moo yàqu, mais ñi mu jiite seen julli yàquwul. Ñaareel bi, su fekkee dafa fàttaliku ci biir julli gi ni dafa tojle woon, wala lim sol laabul, kon su boobaa julli moom moo yàqu su ko leeralul, ñi ci des seen julli baax. Waaye su ko leeralee nag, seen julli ñoom ñëpp day yàqu. Fii bind bu ñuul bi leeral la. Su ko defee ilimaan dañ ne su fekkee yëg na ni tojle na, dafay jiital, daf naan ni kenn xëcc, kenn jiital ko mu dem. Su xëccee kenn, kooku bañ, wóoluwul boppam. Mu xëccaat keneen, kooku wóoluwul boppam. Wala mu xëcc kenn, kooku xëcc keneen, kooku bañ. Kuñ xëcc pour mu mottali julli gi rek mu bañ, nu ñu def? Ilimaan moom yoonam nekku ci, day yolle ko génn, ñi ci des ñëpp kenn ku nekk julli si julli bopp, egg la si julli. Loolu moom islam loolu la wax. Léegi su fekkee oote xëcc na xëcc ñu bañ, ilimaan moom day génn dem, kenn ku nekk nag mottali sa julli fii nga xam ne fi nga emoon ak ilimaan. Remarque bi ñu ciy def nag mooy juma bokk ci. Juma nag far fos dina am kuñ obligé mu jiite, ndax juma nanguwul nga jiital kenn, parce que juma mënul sax lu dul ci mbooloo. Su fekkee julli nañ par kenn kenn, juma ja day yàqu. Moo tax juma mayun ilimaan tojle ñuy xëcc nit ñi ñuy bañ, déedéet. Foofu forcément kenn war naa ñëw su dee juma, parce que julli juma mbooloo ci mbooloo rek lay wére. Waaye bu dul mbooloo, julli mbooloo, suñu xëccee ñett nit, ñeent nit ñu bañ, kenn ku nekk beru julli sa julli bopp. Li ma ciy leeralaat aussi, ki nga xam dafa tardé, xamul lu xew, suñ ko xëccee pour mu jiite na bañ, bu mu jël responsabilité, fekkewul njuumte bi, xamul lu xew, mu tëb rek ñuy jël ko nag mu bañ. Kon su fekkee dañ la raw, xamoo li tax ilimaan di xëcc, kooku amuñ droit xëcc ko, suñ ko xëccee na bañ. Kon kooku mooy ñaari point yi nga xam ni yu am solo la, nga xam ni julli ilimaan dafa yàqu, julli maamum yàqu su ko leeralee, waaye julli ilimaan kese mooy yàqu su ko leeralul. Muy su fekkee dafa julli ba ci digg bi mu tojle, wala mu julli ba yàgg mu fàttaliku ni moom dafa tojle woon wala yorul njàpp. Waaye nag su ko defee day wuutal ki muy wuutal itam aussi, kooku dafa yéene, daf daan fas yéene naa mottali julli gi ci xelam. Dafay jóge ci ñu jiite woon ko dem ci cadre jiite, moo tax daf naan fas yéene naa mottali julli gi, moom ki ñu xëcc. Su fekkee nag ku ñu xëcc rek mu bañ, kon léegi nañ julli ñoom ñëpp par kenn kenn. Waaye su fekkee julli juróoma jumaa la, mayoon ñu julli par kenn kenn, il faut ñu jiital kenn. Kon point, premier point baa ngoog ci un, deux ci nga xam ñoo yàq julli. Troisième ci yàq julli mooy bàyyi farata. Soo bàyyi farata, farata yi jëloon nañ leen muy 16 points. 16 points ñooyu ñu waxoon, boo ci bàyyi sa julli yàqu na. Moo xam yaa ko tey, moo xam da nga juum. Su fekkee da nga ko bàyyi ba sëlmal, julli nga yàqu na. Mën nga ko réparer nag fekk yaa ngi ci biir julli gi xëy na, waaye su fekkee xas ngaa julli bàyyi benn farata ba noppi ba génn ci julli gi fàttaliku ko, julli googu yàqu na, da nga koy reprendre. Kon troisième bi mooy bàyyi farata, moo xam da nga ko tey, moo xam da nga juum. Soo ko bàyyee ba jeexal ba sëlmal rek, na nga xam ne julli googu yàqu na. Alkalaam bi xayril islaax, wax ci biir julli te réparé taxul, day yàq julli. Su fekkee nga xam ne réparé tax na, dara nekku ci, lu demee ni ki xamatul lu muy julli, mu bëgg a jóg ñu ne ko subhanallah, moom xamul subhanallah gi lan la, mu bëgg a jóg ñu ne ko subhanallah, mu toog ñu ne ko subhanallah. Su ko defee foofu jaaxle na, kooku nit sañ naa wax te julleem du yàqu. Su ko defee mu ne lu xew, lu xew? Ñu ne ko da nga sujjootul deuxième sujjoot. Après mu sujjoot deuxième sujjoot. Foofu sañ nga wax olof, sañ nga wax tukulóor, sañ nga wax bambara, waaye nag ci condition wax ja bu mu bëri. Moo tax mu wax ni iza kasura kalaam min xayri jinsi salaa, su fekkee wax ji daa bëri nag te yaa ngi doon làkk olof wala ngay làkk beneen kii, julli ga yàqu na, parce que wax ju bëri mënul ànd ak julli gu wér. Kon benn baat rek lañ la may wala ñaari baat, benn sujjóot nga def wala jógal taxaw, yooyu lañ la may. Waaye nag soo fa nekkee nag, ah, sama da ngay fontu yow, benn sujjóot nga sujjóot, kon julli ga yàqu na. Voilà, sa julli yàqu na.
Bon, cinquième bi, sixième bi mooy al aklu wa shurbu fi salaa. Sooy julli lekk daal di wanaasu, wala ngay julli naan daal di wann, sa julli yàqu na. Julli amul lekk ak naan, ndax foofu dafa yóbbaale koor. Julli dafa am moment boo xam ne dafa bokk ci groupe koor, mooy doo lekk, doo naan, doo jëw, kooku ci groupe koor la bokk. Da ngay jublu Kaaba ga, kooku ci paaru aj Màkk la bokk. Doo xas kenn, Yàlla rek ngay wéetal, kooku dafa bokk ci ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da ngay joxe sa effort yëpp di rëkk ki, kooku mooy sa asakay yaram. Su ko defee julli noonu la riche, dafa làmb yëpp. Su ko defee lekk ci biir julli wala naan ci biir julli dafa yàq julli. Ziyaadatul misli fi adad rakaat, su fekkee soo yokkaatee ci julli lu toll ni la nga waroon julli, julli gi yàqu na. Julli suba ñaar rakk la, soo ko defee ñeent, julli gi yàqu na. Julli timis trois rakk la, soo ko defee six, julli gi yàqu na. Julli suba ak takkusaan ak timis gee ñeent rakk la, soo ko defee juróom-ñett, julli gi yàqu na. Waaye nag fii ak eggagul ci nombre loola, mën nga ko réparer. Kon da nga yokk julli gi, da ngay fay. Mais nag boo ci julli loo xam ne lu toll na, suba nga julli ñeent, yàqu na. Timis nga julli juróom-benn, yàqu na. Gee ak tisbaar ak tàkkusaan nga julli juróom-ñett, julli gi yàqu na. Kon soo jullee lu toll ni la julli ga laajoon, sa julli yàqu na. A dexki fi salaa, di julli di ree, soo reexee sa julli yàqu na. Moo xam ree de sa baat bi génn la wala da nga xaqataay, sa julli yàqu na. Mu uti nag ak muñ, waaye nag muñ may nañ ko. Nga xam ni toog nga ba yàgg dégg benn affaire bu reetaanlu, boo yow mënatoo ko muñ, nga xaw a ree, nga xaw a muñ tuuti. Waaw, loolu moom dara nekku ci. Waaw, nga dem ba yàgg, bon, waa ji, xale bi doon raam, laal tànk bi, mu tëb, daal di fi taxu, yaakaaroon ni jaan la, daal di taxawaat, ree jàpp la, nga daal di muñ, dara nekku ci. Waaye nag xaaxtaay ba wala ree ba sa baat jóg, loolu lañ bañ. Kon ree dafa yàq julli, waaye nag muñ yàqu julli, muñ rek yàqu julli. Al amal al kasir wa huwa fi salaa, action yu bëri ci biir julli, jëf ju bëri, naan nii, kooku sa julli day yàqu. Loolu la. Mën nga ne nii pare ci, wala nga ne nii pare ci, waaye su fekkee ne naan nii, naan nii, naan nii, naan nii, sa julli day yàqu. Lu demee ne ki toog julli nga ba yàgg seen jaan, nga sëgg jël benn et yeeru, jaan ci sa nga dóor dóoraat rek fi tax continuer sa julli, sa julli yàquwul. Waaye su fekkee ne nag tàppet di dóor rek, jaan ja dee nga nekk fa di dóor, di dóor, di ñëw di ko, sa julli day yàqu. Su fekkee jiit la muy ñëw, sañ nga mu ñëw rek fekk nga sol sa dàll ndànk rek dëgg ko, daal di koy riij, daal di continuer sa julli. Waaye nekk fa nag di dëgg ak di weq ak di sànni, sa julli day yàqu. En tout cas, li ñu bëgg a wax mooy action yu bëri, jëf ju bëri ci biir julli day yàq julli. Ñu ngoo zikru salaatin xablaha. Su fekkee yaa ngi julli ba yàgg fàttaliku am boo xam ne passé na, jullee goo ko woon, lu dem nekk yaa ngay julli tàkkusaan, fa fàttaliku julli goo tisbaar, tàkkusaan bi yàqu na. Sooy julli benn julli, fàttaliku benn julli bu nekkoon ci ginnaaw, julli gi nga nekk ni yàqu na. Amoo droit di tëb julli, parce que Yàlla subhanahu wa taala daf ko tegale pour ni nga xam ne noonu la war a ñëwee par jour. Par jour, subaay jiitu, tisbaar tegu ci, tàkkusaan tegu ci, timis tegu ci, gee tegu ci. Moo tax su fekkee am na ba ci échappé, soo ñëwee, soo julliwul woon suba ba guddi, soo ñëwee suba ngay njëkk a julli, teg ci tisbaar, teg ci tàkkusaan, teg ci timis, teg ci gee, teg ci, waaw. Su fekkee tisbaar nga julleegul woon, soo ñëwee ba gee, da ngay ñëw julli si tàkkusaan, julli si tisbaar, timis, julli gee. Fii ak bis bi passé gul rek, parce que julli bis mi ngi commencé suba ba gee. Su ko defee yow fii matagul 5 jours, fii matagul bis bi jeexagul, toujours bu njëkk ba ngay commencé fii ak bis bi jeexagul. Su bis bi jeexee nag, léegi altine nga bàyyi woon, léegi ñëw nga talaata, démb julli woon, ñëw nga talaata, tey talaata julli mi ngi commencé suba. Kon nag léegi da ngay commencé suba ba noppi daal di dem fay démb, daal di julli suba démb, tisbaar démb, tàkkusaan démb, timis démb, gee démb. Loolu la. Fii ak matagul juróomi julli rek, na nga xam ne bu njëkk ba nga, bi ci ginnaaw ngay njëkkee. Waaye nag su demee ba journée boobu jeex, nga xam ne day mat juróomi julli, kon su boobaa da ngay njëkk a jël julli bu tey bi, su ko defee fay yu démb yi. Voilà. Moo tax mu ne fàttaliku julli boo xam ni moo jiitu woon, kooku dafay yàq julli.
Kon soo ko xoolee muy 10 tomb yoo xam ne ñoom ñooy yàq julli. Julli dina yàqoo ci su julli ilimaan yàqoo ba mu des ilimaan tojle na ba noppi te waxul kenn dara, kooku ilimaan julleem yàqu na. Su fekkee leeral na ko, yéen ñëpp seen julli yàqu na. Wala ilimaan tojlewul mais dafa fàttaliku ni tojle woon na, wala yëreem bi amoon na sobe, su waxul kenn dara moom rek moo la julli yàqu. Waaye su fekkee nag wax na ci kaw, yéen ñëpp seen julli yàqu na. Su ko defee lan moo ci war ilimaan? Su fekkee war na bàyyi julli gi, day xëcc kenn comme xëcc. Su fekkee xëcc na ñu bañ, kon daf leen bàyyi ñoom ñoom kenn ku nekk julli si julli bopp. Waaye ki nga xam ne dafay ñëw na yéene ni fas yéene naa mottali julli mbooloo mi. Su ko defee nag, waaye jumaa mayuñ ko ci nag. Jumaa su fekkee ilimaan dafa am njuumte, day xëcc kenn far, su bañee nañ xëccaat ko nekk koo xam ni xam nañ ni ki mën na jiite, waaye foofu amul kenn ku nekk seen jiite. Ñaareel bi mooy ku bàyyi farata te juum wala tey ba sëlmal, julli ko jeex na. Koo xam ne dafay wax te réparation taxul, day yàq julli. Wax joo xam ni bokk ci alquran, loolu wax ko war mi ngoog. Kon loolu itam dafay yàq julli, nga xam ne wax joo xam ni bokk ci lekk ak naan ci biir julli dafay yàq julli. Dolli waat lu toll ni la nga waroon julli dafa yàq julli. Jëf jubal dafa yàq julli. Fàttaliku julli boo xam ne am na ba ko jiitu woon day yàq julli. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañu indi tey. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.